Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi ñuy topp ci seen chaîne Serigne Djily TV, ñu ñëwaat ak yéen ci seen dars yi leen faral di leen jox ci ilmu ramli. Ñu jàngoon ni ñuy génne doomi ndey yi ak doom yi ak sët yi ak poqotaan yi ak caat mi ak caataat mi. Léegi ni ngeen ko gisee, comme ni mu leen ko waxee woon ci darsi bi passé, lii mooy lawxu ramli gisaane, maanaam ni ngay defe musallas matadun zahajun waaxun mu nekk lawxu bi. Lii nag mooy lawxu mu ilmu ramli, mooy 16 doom yi. Léegi nag balay ne jàll ci yeneen dars yi di ñëw, ñu leeral tuuti rek pour nan ngay xame gisaane gi damm na wala déet, ndax mbir moo gis dafa am yoon, su jàddee rek war nga xam ndax jàdd na am déet. Masalan, gis nga doom bii ñu tuddee laxyaani waa xaf, soo ko xoolee fii juróom, fii juróom ñett la, fii ñett, muy juróom benn, boo ci boole benn muy juróom ñaar, nga seetlu ne fard la, maanaam impair, dafa tóol. Bii tamit boo ko nemmikoon juróom ñaar la lay jox, amat bi juróom ñaar la lay jox, abyad bi juróom ñaar la lay jox, siifar bi juróom la lay jox, nasra bi juróom la lay jox, rek ci sa waqaf juróom, rek ci sa kiif juróom. Nga seetlu doom yi yépp, muy juróom ñetti doom yi yépp, li ngay seetlu ci ñoom mooy impair, mooy dafa fard, dafa tóol. Kon mbooleem doom yi nga xam ne dafa tóol ci gisaane du saatlu. Foo ko gisee mu taxaw fii rek, xamal ne gisaane am na, gisaane gi am na fu mu dammee, am na fu mu dammee. Waaw, nga seetluwaat ne ségal bi juróom-ñetti doom la, mooy ndey doom yi, kii ñeent ñeent la, kii juróom benn, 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 kii juróom benn. Nga seetlu ne azawj dafa tollal, maanaam paire la. Kon mbooleem doom yi nga xam ne mooy doomi zawjiyaat mooy saatlu, ndax gis nga bëdd na bi juróom benn la. Kon doom yi ci suuf nga gis benn ci ñoom moo mën a nekk saatlu. Doom yi nga gis nekk ci kaw, fu mu taxawee fii ci caat mi rek, xamal ne gisaane gi am na fu mu dammee. Feneen tamit ni nga war a xame gisaane gi damm na am déet, mooy poqutaanu ndeyjoor bi mu jur doom boo xam ne dafa tóol, poqutaanu càmmoñ bi indi doom boo xam ne dafa tollal. Maanaam masalan fii nekk fard, fii nekk zawj, wala fii nekk zawj, fii nekk fard. Moom it foo ko gisee rek xamal ne ba tey gisaane gi damm na. Geneen seetit la. Gisaane gi nag bu dammee, su boobaa li muy wax kon dootu juum, dootul jub. Kon nii lañuy xame ndax gisaane gi damm na wala gisaane gi dammul. Kon boo jàppee juróom-ñetti doom yi mooy saatlu, juróom-ñetti doom yi ci kaw du saatlu, wala bokk poqutaanu ndeyjoor bi nekk fard, poqutaanu càmmoñ bi nekk zawj, ba tey gisaane gi damm na. Ndax boo seetloo fii, fii zawj la, fii zawj la, ndax ñaari doom yi ñoo daje. Bëdd na moo nekk fii, ségal moo nekk fii. Fii tamit mënoon naa nekk ñaari fard, masalan laxayaani bii su taxawoon fii rekkiis taxaw fii, ba tey zawj rek lañuy mën a jur. Waaw, benn ñaar yi ci kër yi, ñaari doom yi ci kër yi ci kaw ñooy nekk fii, wala ñaar yi ci doomi suuf, ñoom ñaar benn ñaar benn ay ne fii, benn nekk fii. Waaw, kon bii su nekkee fii, benn ci doom yi ne fii, xamal ne gisaane gi damm na. Yaakaar naa ne loolu leer na. Loolu lañ leen indiloon tey ci seen dars sadis pour nga xam ndax gisaane gi damm na wala dammuwul ci saatlu gi. Kon ñu ngi leen di dox dig daje ci yeneen dars yi di ñëw incha allah. Ku jot vidéo bi rek mën nga ko tasaare pour mbokk yi nga xam ne ñoom it yitte woon nañ ko mu gën a yaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.